Ninki nanga xaxada no maag xejatina.
Mbokki amateur lamb yi, le 25 janvier ña nga jëm Arène nationale ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Ah mbokk yi, Fallou Ndiaye nag andil ñu le choc des espoirs, grand combat bi dox ci diggante ñaari espoir yi lamb. Xale Kër Massar bi mën a bëre ba ñu koy woowee jinne bu ndaw. Wante kan la ko Fallou Ndiaye booleel? Xale NGB Grand Dakar bi, kooku mooy njaxas gi. Diggante jinne bu ndaw ak njaxas gi, nee naa la ñaari xale yooyu dañuy bëre bay bëre ci kaw ngelaw li. Wante ah mbokk yi, combat spécial bi mooy dox ci diggante Double bu Jagle ak Biringal bu Ngor. L'incontournable Soura dana fa laale ak Bulo bu Yëmbal, wante Zil Diène dana fa laale ak Buuba bu Malika. Jona bi dana fa bëre ak Bébé Jali. Bu ñaaw bi bu Yoof dana fa laale ak Bàcc Seras bu Jaxaay. Caatu Medina dana fa bëre ak Ada Fass numéro 2. Bada Guy gi di fa laale ak Bàcc Guy gi. Ada Fass bu Touba Toul di fa laale ak Saka Mbër. Wante Ñang Balo numéro 2 dana fa laale ak Papa Jaba. Mbokk yi, sponsoru lamb ji mooy Général Business, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu pare-brise oto. Dimension pare-brise oto boo bëgg, boo ñëwee ñu jaay la ko. Ñu ne entrée lamb ji, tribune officielle 3000 francs la, loge 5000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 25 janvier fii ci Arène nationale ak Ndiaye Production, ci diggante jinne bu ndaw, ndax day jommal njaxas gi wala njaxas gi day jaxase jinne bu ndaw. Kon mbokk yi, journée baa ngi noonu, le 25 janvier, le choc des espoirs, ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production.
Tasano gonome.